Lisim lay doon. Ñu ne musnad dong nag mooy fexal ak xabar, ni nga ko jàngoon ci musnad mooy fexal ak xabar. Gannaaw xamle na lan mooy lisim nag, daal di xamle kon lan mooy fexal. Fi'lun fexal yan jëliit bitaa i faxalta ci taa ci faxal wa atat ak taa bi nekk ci atat wa yafxali ak taa bi nekk ci ifxali jëfal yow jigéen ji. Aq bi lan na ak noon gi nekk ci aq bi lan na. Fexal moom yaa ngi koy xàmmee bu fekkee ne nangu na ta mbaa ti mbaa tuma mbaa tum mbaa tun na kenn cooy jokk ci moom, xamal ne fexal te maadi la boole ca. Tey boo gisee ab baat mën caa jokku at bi ñuy wax xalaama taanis, xamal ne baat boobee fexal la. At boobu nag foo ko fekk ci almaadi dong lay jokk, moom itam mook ta benee moo. Ifxal yi mooy lamari jenn jigéen ñi ngay wàqanteel. Dafa wax ne yaxaatabati yaay jigéen ji ñu wàqanteel màndargam fexal la, waaye moom dafa mën a mudaari mamar ki fii ci ifxal yi mën na koo nekk ci taf xaliina. Nuun gi ci aq bi lan na mooy nuun tawkiit, nuun bi feddli màndargam fexal la, mën naa dem ci mudaarixu, mën naa dem ci lamar, waaye moom du dem ci maadi. Jekki-jekki ne fexal daal lii moo di ay màndargaam, teew ni wëlbatiku teqale benn benn. Gannaaw bu waxee araf ba noppi tam teqale fexal yi ku ci nekk luy màndargam boppam. Al xarfu araf siwaahuma mooy kuddul ñoom ñaar, këxal ni ki xel wa fii ak fii wala. Gannaaw xamle nañ màndargay lisim, xamle màndargay fexal, mu ne lis nag boo ko wanee màndarga yee mu gàntu bañ, ko wanee màndarga yi ci des mu gàntu bañ du ci lenn. Loolu la ñuy xàmme araf. Xam araf moom ñàkk màndarga mooy xàmmi kaayam. Mbaa nga day nekk baat bu ndaw boo xam ne soo ko bëree moom dong maxnaama du feeñ, te boo ko dugalee ci biir jumla maxnaama daal di fiste leer. Araf dañoo nekk ñetti xaaj. Am na araf yoo xam ne dong mel ne fii moom mu wax araf jar la, te jar lisim dong koy def. Am araf yoo xam ne ci fi'il rek la ñuy dem, mel ne lam day jasoon jasoon fi'il dong koy def. Ku mel ne xel nag moom naa dem ci yaar yëpp, mën naa dem ci lisim, mën naa dem ci fi'il. Fi'il di mudaari'u yël dana topp lam lam ka yashammu ni ki yashammu dana foon. Fi mu daal li nga koy xàmmee rek mooy boo gisee baat mu nangu lam lam dem ci ba noppi rek xamal ne mudaari'u la. Lam du dem ci almaadi, du dem ci lamar. Mën nga ci def lam ne lam yasham, bu fekkee dindi woo lam bi, boo ko dindee muy lam yashmam, lu ci mën doon. Wa mis na nga ràññeele maadi afxaali fiilu maadi fixal ya bittaay ca taaga. Al fiilu maadi yaa amee taa, taa gi nag yaar la. Taa bi maas di jokk doo daa naay ta ti tuma tum tunna wala atta ba ca atat muy màndarga jigéen yooyu ci al maadi rek la ñuy dem. Loo gis rek loolu dem ci ba mën caa dem jàppal ne di la. Wasim te nga margaale fexal amri fil amar bindu ci noon nga in amrun ak digle mbaa nga ne ak sàkku. Da nga nattale fuhima diggante in ak amrun, ndax dañuy bañ nga ne in fuhim teg ci amrun ji ngay séen mel ni naaj daa jiit fexalam. Ñu bañ tam nga ne in amrun jël jumtukaay sart def ko ci mubtada. Day wane ne fil amar li nga koy xàmmee mooy bu ca nuyee mi nu tawkit mënee dem lan na jële, xamal ne loola tegtal la ci ne fiilu am. Su baat bi di daal ak sàkku, maanaam defal digle ak sàkku la. Su baat ba dee amee maxnaam ak sàkku digle noppi mën a nangu nga def ca nun googee mbaa far nun nga far, xamal ne kon lamar la. Wal amru lamar nag in lam yakun lin nooni di ñeel nun nga maxallun béréb fii ci moom, huwa kon moom ismun lismi fi'al la. Naxu sa noppil wa hay yëxal ak hay yëxal lu sil mooy tëmmal sil. Mu ne nag boo gisee baat muy digle waaye boo ci bëggee def noonu mu bañ, xamal ne kon daa nekkul fil amar dëgg-dëgg. Ndax fi'al dëgg-dëgg dafa am lismu fi'al am. Lismu fi'al daañu ko wax léegi balaa yàgg, am itam bunt ca kanam. Day doon baat yoo xam ne la fi'al di Firi moom la ñuy firi, waaye nag màndarga yi nga xamoon ci fi'al ñoom dañ gàntu. Lu mel ne së noppil amee na maanaam uskut, hayyaxal dëgg sil amee na maanaam aqbil. Waaye ni nga mën a waxe ci uskut ne uskutoo, wala nga fetliku ne uskut tànna. Ba tey hayyaxal jee amee na maanaam aqbil, wan ci aqbil ne aqbiloo wala aqbilii, wala nga ne aqbilan na wala aqbilan rek feetleeg nu ngoyof. Hayyaxal moom du ko nangu. Loo gis muy tëleeg digle te nanguwul noon gi, kon li si fi'il amar la, waaye du fi'il lamar dëgg-dëgg. Mu'rabu li mooy buntub la ñuy i'rab, wal mabniyu ak la ñuy binaa. Wal ismu al ismu li minhu bokk na ci moom mu'rabun lu ñuy i'rab, wa mabniyun ak lu ñuy binaa, li shabahin ngir ak nurante muddunin gudi aji jegeñal minal xuruufi ci araf ya. Li si moom i'rab mooy ci cosaan, maanaam boo seetee li sabab yéen cay i'rab mooy ëpp yéen cay binaa, xam ne i'rab ga mooy ci cosaan, binaa ga da caa wàll si juux, te faaw day am sabab. Sabab sa nag lisim ba nuroonteeg araf, araf moom yépp dañ leen a binaa. Su lisim demee nag ba nuroonteeg araf moomee mooy tax rek ñu binaa ko, waaye lu bokk ci loolu dañ koy i'rab. Fii loolu lay jàngale nag xeeti nuru gi yenn lisim bi nuru araf ba tax ñu binaa leen. Shabahi niki nuroonte ga al wadxi day ko jóg tër fis may jitanaa ci yaari si bi nekk jitanaa dikkal nganu. Jitanaa fihul maadin ta nekk faa'ilam naa maf'uulun bihi, kon ta bi lisim la, naa lisim la, mooy yaari lisim yi. Loolu moo biir te lay wane la mboolem damir yi dañ leen a binaa ngir dañoo nuroonte, mooy li ñuy wax ashabahu alwadahiyu, maanaam tolloo ay jëmm. Ndax li ëpp ci araf yi, araf woo gis day doon wenn araf, niki arafaataf yi ak waaw dong la, doon yaar niki aw wala xël wala niki summa. Ci damir ba tey noonu la ñu mel, koo ci gis rek benn muy wenn araf niki ta boobu, wala muy yaar niki na, wala muy yett niki naxnu. Xam ne kon damir yi li nuroonteeg ba tax ñu binaal muy tolloo waayu jëmm af al wadahiyu. Wal maanawi ak nuroogay ko jóg maana fii mata wa fii huna ak ci huna. Mata day yaar, léeg-léeg mu sart mata tusaafir usaafir maak, saa yu tukki rek mu tukki ànd yow, foofu dafay sart ñaari fi'al. Waaye danay laajte mata wasalt kañ nga agsi, mata xadimta kañ nga ñibbisi, waa ba kañ, danay laaj jamono, day nekk lut. Mboolem nag li si bi sart yi ak mboolem te leen di binaa, nga xamal ne nduroonte araf ba tax ñu binaa leen roog max naa rek la. Ndegam mu mel ne mata daa sart fa mu taxaw, daal ne mel ne in kon ci sart ñu nuroo max naa. Boo day laajte itam daal nuroonteeg araf yi laajte mel ne xël. Jàppal li si bi sart yi dañoo nuroo max naa rek. Xunaa moom da ciy jublu dara, ndax xunaa day junju wane ne ismu isaara yi lañ nuroonteeg araf ba tax ñu binaa leen ba ñu sàkke araf yu dàq, sàkk araf yu laajte mel ne xël. Waroon nañoo sàkk ba tey araf yooyu doon sàkk nag bu sàkkuñu ko nag moom la ism nuru. Xam ne ismu isaara kon max naa araf la woo xam ne du woon na ñu tër ko nga di ko gisee tëruñu ko rek. Kon ngay jàpp na ismu isaara yi binaa nañ leen, waaye ñu nuru ba tax ñu binaa leen araf yu amuñu, dañoo waroon am te amuñu rek. Lañ nuroo nag mooy ci waxanaa rek, bu araf yi amoon dañuy junj te ismu isaara itam jo. Wa ka niyaabatin ak ni awoo bil fi'li walis fi'al bila ta'assurin ci lu ak xiirlu, waaye daa maanaam siirin ci lu ak jeexital. Foofu lay dugal asmaul af'al li simi fi'al yi. Araf moom day dara jëf ci moom te moom ci boppam Kenn du ko songu jëf ci kawam. Lisim fi'al yi nag foofu lay nuroonteeg araf. Fi'al foog bu fekkee amee na maanaam jàggati day am faaxil, su fekkee amewul maanaam jàggati mu daal di am faaxil. Fi mu toll lisim fi'al bu ne moo fi'al ba mu bokkal maanaa ñooy bokk jëf, day song di jëf ci yeneen baat yi te moom ci bokk jëf ci kawam. Kon shabahu niyaabati moo dox diggante asmaawul afxaal ba tax ñu binaa mboolem fi'al yi. Wa kaftiqaarin ak nik ak aaju si la goog cosaanale na ko. Shabahul iftiqaar moom day dellu ci almawsulaat. Araf day loo xam ne foo ko fekk day jokk ci dara maxnaa ma door a sotti, boo ko beree moom dong du la jox menn maxnaa mu am njëriñ, te boo ko dugalee ci biir wax daal lay jox maxnaa mu sotti. Soo ñëwee nag ci mawsulaat yi, li ci mawsul yi aw nga indi sila ak xaayit mu door laa jox menn maxnaa mu. Boo indee rek mawsulum kese te indeegoo xaayit kenn du mën a xam maxnaa ma. Kon shabahul iftiqaar nuroog aajowoo moom la li ci mawsul araf. Wa maawul asmaa yi la ñuy lixraab ca lisim ya, maa mooy la nga xam ne xad salima mucc na min shabahi dafa ci niroonteeg araf, kaki ardin suuf wa sun bi fi aw tur. Bépp lisim boo xam ne nag genn niroonteeg araf dal di ihraab, te nag yooyu ñoo gën a bari. Lisim moom boo ca demee yéen ciy ihraab ñoo ëpp yéen ciy binaa, ndax yéen ciy binaa moom mooy yee nga weesu rek, xeeti damir yeeg xeeti ismuy saar yeeg lisim yeeg li laajte yeeg asmaawul afxaal jee nga wax ak mawsuulaat yi, boo weesoo yooyu rek li ëpp ci baat yi moom dañ leen di ihraab. Teewul nag moom ay benn benn ñu binaa mel ni am si démb ñu binaa ko ci kasra yu mel ne yooyu, waaye daal li ëpp ci lisim moom ihraab ci. Li tax mu misaale ka ardin wa suman day wane ne lisim ba ñu ihraab mën naa am ihraab ba mën a feeñ ni ki ardun ardan ardin, mën naa am it ihraab du mën a feeñ benn yoon ni ki suma dafa ralif, boo ko taara as suma dara du ca mën a feeñ. Taaruwul la jàng suman dagg alif ga itam tax rek moom dara mën a feeñ. Day wane ne kañ ihraab mën naa nekk ku ihraab bay feeñ, mën naa nekk koo xam ihraab dañ ko fay nattale waaye du mën a feeñ. Wa fiilu amrin fiilu amar wa mudiyin ak fiilu maad binaa yeef na leen ñoom ñaar. Moom ñett lañu te yaar yi da nga leen di binaa, fixal da nga koy binaa. Moom nag na mu tam mu waxe woon am na ñetti xeeti binaa. Su fekkee ne da ngay digal mbooloo mu jigéen baa ngay digal genn góor fekk fexal ba wér, da nga koy binaa ci koon idrib ak idrib. Su fekkee ngay digal genn góor te fekk ak mujjam ràgg ak mujjam wér, te binaa ci dag araf ràgg men ixsha ragaloon. Sooy digal nag ñaar wala mbooloo mu góor wala jenn jigéen nag ba mbokk fexal juróom nag ñu binaa ko ci asaf noonu. Kon fi lu amar moom am na ñetti xeeti binaa. Soo ñëwee ci alfiilu am na ñetti xeeti binaa yu bokkut. Lu ci gën a bari nga binaa ndegam jokkoo ca dara dara mbaa nga jokk ci dafa boo xam ne amul maska, di kii xaala naama raama muy wéy. Ba tey boo jokk alif nag, alif moom day banaay waaye dafa amul maska moo tax boo ko jokkoon du tax foofa sukkoon. Ay wax xaalaa naa raama fataha samawa loolu ñuy wax. Benn ngoog bi ci des nag mooy damir dafa bu maas ta ti tuma tum tun na moom la jiitu damir boobu nag ni ki darabtu darabna darabta darabti muy wéy. Mu des nag boo jokkee dellu ci mbooloo mu góor la jiitu waaw ga su fekkee dafa wér boole ca ay maas maas koog lonk. Su fekkee wérul nag dafa ràgg nag moom daa leen jàngal ci téere ba ki booy jàng an-Nahwul Waadih am na ci ay bunt yu leer a leer ci foofu. Boo gisee ñu ne raxaw sàmm nañu, baqoo des nañu, lu mel noonu xam ne mujj ga dafa ra baqiya la woon ak lu mel ne raxa kooku moom daañu ko jàngale feneen waaye daal.